Grand di ma may sens loo xamante ne dañ koy nangul. Peut-être coowam yóbbu na ko fa.
Waaw, ak côté popularité.
Waaw, làmb yóbbu na ko foofu. Mais defoo fi lu extraordinaire loo xamante ne sax war nga bëri ak ñooñu. Soo demee ba ñooñu di la may sens, yow war nga am fulla ak fayda ak mat goo xamante ne soo simee ko, gars yi dinañ ne gars yi dinañ ne ah, kii kat am na lu mu bëgg.
Dëgg la. Ci sa yaram. Ay, vraiment dëgg la de.
Mais man mënuma nekk ñu may chaque jour ñu may may sens, may indi chaque jour même état. Su ma daanoo ñu ne ma ñàkk doolee ma daan, mënul nekk. Su ma simee ko, sama adversaire simee ko, suñ ma xoolee ma xool ko, dinañ xam ne saa waay soo ma daanee sax dañ naan ah, kii par lii la ko daanee
Lekk nga avance mu lekk avance.
Ok.
wala kii newul tey si làmb ji. Loolu dañuy comprendre.
Loolu day dalal xel supporter.
Man awma intérêt bañ Ada Fass. Su ma ko gisoon léegi léegi dama koy nuyu, su ma mënee waxtaan ak moom waxtaan ak moom, su ma mënul waxtaan ak moom dem toog fële.
Macha Allah.
Mu romb ma, ma romb ko, duñu mës a am coow. Mais comme ni ma wax Eumeu Sène rek laay wax.
Waaw.
Xale bu téewul boppam, mag bu téye boppam ma ko mën 10 000 fois. Moo tax ma ne ko toogal jël sa
Ok.
Wax na wax de.
bal basket di basket di sànni say trois points comme moom dafa bëgg basket.
Mais waaw, di nga ci ñëw.
Xale bu téyewul boppam, mag mu téye boppam moo ko mën.
Waaw, dégg naa ko. Mais yaakaaroo ne trompé mën naa am ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène boobu?
Non, xam nga làmb waxul dëgg. Làmb moom saay ku nekk mën naa daan ku ne. Te la ca jouru làmb ja kenn xamul, Yàlla képp a xam. Man su ma xamoon ni sax Thiatou Yoff damay daan, damay ñëw dugal médical.
Ok.
Mais xam nga mu ngi noonu, làmb daal làmb la.
Ok.
Waaw, te lu si biir mooy wax ji. Mais si affaire Talfa bi tamit maa ngi woon foofu.
Ok.
Comme su may wax ay waxi face to face dafa war a tàng ak yooyu noonu, mais pas ay dóorante.
Dëgg la.
MMA bi moo gën a wex fuuf làmb ji. Te gars yi dañuy tegante dënn, soo jékki-jékki sax kenn mbéj kenn ki, gars yi daw dugg si.
Te dinañ ko jaay ba poñanteeg ba maxante.
Mais loolu yëpp da ngay jël ay sécurité yoo xamante ni dañ naan la mbër bi su jugee mun nañ ñu bàyyi ñu tegante dënn, mais su dara commencé ñu xëcc leen ku nekk teg na le.
C'est pas Macha Allah.
Ay videur yoo xamante ni ñoo ëpp ay mbër ñu ngi fi. Waaw, am distance boo xamante ni gis naa plateau yi gars yi ñu ngi koy def, mais loolu day gën a rey làmb.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Làmb ji gars yi, làmb du mbirum ibaadu, du mbirum imam, du mbirum dara,
Ah oui, daa war a jax.
Du daayira, du daayira, du tarixa, du dara.
du waaw, du waaw, du dara. Làmb yëfi ceddo la.
Ah, ak seytaane.
Ku yënguwul bokkoo.
Loolu moom su nekkee du ma ko wax, dama dul mbër. Làmb sidit la loo xamante ni su yëngoo, man damay dem si séeréer yi du ma dégg lu mbayang di wax, du ma, mais su yëngatoo malgré mën naa timide timide léegi yooyu, mais sama biir yaram damay tàng jër.
La ñuy wax mais bu Gajaga. Dëgg la.
Làmb mbirum deret la.
Macha Allah.
Làmb yëfu jàmbaar la, nekkul ay affaire yàmbar, ay affaire xees ak yooyu noonu, loolu du làmb.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, Bébé Gouy Gui, Ada Fass ak Eumeu Sène.
Bi de kenn du ko jaawale moom li mu wax lépp dëgg la.
Waaw, Ada Fass Eumeu Sène comme noonu lamb la rek, te lamb rek la doon, bës la te bës rek la mus a doon, du mus a dépassé bës. Di ñaanal promoteur bi si total rek, comme ni ko Quench waxee rek. Waaw, ndax bu ci gisee boppam.
Kanamam ngay gën a nekk bu français ñëpp.
Waaw.
Te xam nga normalement man dama war a jël avance am parce que ci kalaafam la. Waaw, bu bëre. Waaw, ñuy toog nag di xaar mu gis ci boppam bu baax a baax, kenn la muy gaña.
Ok.
Ok.
Ok. Ok. Baye Djili, Ada Fass Eumeu Sène la taaga làmbaloog di ñëw.
Yaakaar naa ne Modou Anta waxoon nañ ko. Ada Fass ak Eumeu Sène, li may wax rek saa su ne, xale moom boo liggéeyee ba mag may la sens, da ngaa war a boo li ñëpp di rêver ci làmb, boo fa yeggee da ngaa war a fexe def lu la fay téye. Parce que nag boo bëreeg Lac de Guiers 2 nga échec, ñu ne ñàkk doole moo tax nga échec ci combat bi. Bu la Eumeu Sène tàllalee loxo nga rectifier sa erreur sa diggante ak Liss Ndiago.
Laari si ñu préparé ma benn combat ci gars yi.
Eumeu Sène tàllal la loxo, Ada Fass war na ñëw tey indi état bu wow koŋ, war na ñëw wane concentration bu mat sëkk, waaye war na ñëw wane bëgg ci bis bi. Ndax nag Ada moom wax dëgg supporter ñuy wax maa ngi woo samay supporter, moom mun na cee bañ a bokk. Ndax macha allah làmb bëgg na ko, bu ñëwee mu neex mbooloo mi de buñ koy wuyu si. Mais ci digg géew Ada moom moo des. Waaye nag yaa ngi bëre mag moo xamante ne li may wax rek saa su ne, bi muy bëre daanaka juddoogoo. Boo xoolee carrière Eumeu Sène bi muy bëre mbapat, Ada Fass juddoogul. Eumeu Sène bu demee ba Ada Fass juddu ba ñuy bëre waat ba daje ci làmb, ba mu koy may chance ñuy bëre, Eumeu Sène am na mérite ci làmb. Kon Eumeu Sène tey combat boobu macha allah amul dara lu mu ciy gagné, amul dara lu mu ciy perte.
Ndax téye na boppam si. Lum ci perte, dëgg la de. Dëgg la de.
Kon Ada Fass moom moo war a gagné ci combat bi, mooy moom moo war a wane jom, wane fulla, wane ngar mi. Parce que nag combat examen yi ñi ko ci musa am ñëpp dañ cee daan. Balla Gaye 2 bi fii ki ni toogee 11 ans daanul, bi mu ko jëlee baat ak tontu la ko def.
Da ko fay jëlee.
Ba mu toogee naan Tyson mooy sama idole, bi mu ñëwee dafa ne ko amoo loo may ëppee, Te jouru làmb ja ba mu ñëwee daf koo wone.
Dëgg la. Danga ko dabee da ko faxas. Waaw, mooy li Jacob di wax.
Ada Fass, lan la ñuy xaar ak yow ci kaw Eumeu Sène nga indi ko?
Du daan kese, mais état bi mu war a présenté amateur yi.
Mooy Ada Fass dafa war a simmeeku ñu ne lii combat la. Xam nga nag Combat yi
Jili, doguma la de. Doguma la de. Ada Fass ba muy bëreeg la de rek, am na état bu mu doon indi. Maanaam ñun ay moromam lañ. Après dañ naan non, Ada Fass war na dem bëri ji roi des arènes.
Waaw, dépassé
na. Damay gis mu naan nii, mais amul sax état boo xamante ni war na ñun ñii laa la wax, su wàccoon ci ñun léegi ay supporters am bàyyi ko. Waxatuma laak nag ay Eumeu Sène ak consort boobu nga xam ne ay plus de 130 kilos leen, 120 kilos.
Mais loo yaakaar ne moo koy waral loolu?
Mais ñàkk concentré entraînement yi. Entraînement amul tricher. Yow
Loolu daa bëri ci mbër yi. Loolu li nga wax ni dafa bëri ci mbër yi.
Waaw, jël nga ma ay 2022 wala 2021.
Waaw, moom photo boobu laa envoyé ça, moom laa bëggoon boobu tey mu tegal ma ko fii.
Toolu ma woon nii boobu, waaw. Mais ba ma xamee entraînement yi may lépp.
Boo ko xoolee ci bi rek, kii li mu wax nii bëri na ci mbër yi.
Waaw.
Kan ci ayca.
Boo ko xoolee ci coince bi rek, Jacob li mu wax ni loolu dafa bëri ci mbër yi.
Après
Tey bu ñu nee Bébé Gouy Gui day bëre lamb ju métti te yàgg. Man su ma jugee si combat, kii kañ la gëj a bëre? Te kii wax na ko léegi, kii bu simi yoon grand boubam bii nga xam ne mu ngi entraîné.
Dëgg la.
Comme léegi gars yi dañuy bëre ba pare, Surtout mbër boo xamee ni yow sa âge dem na, boo bëree ba pare maintien entraînement yi.
jaay.
Waaw.
Mais boo toogee entraîné yow boo am combat boo tey durée 2 mois, 3 mois, boo ñëwee bëgg koo accéléré par la force ngay éclaté.
Préparé mbër day pare.
Waaw, loolu la père Max Mbargane waxoon. Lay moo xam làmb.
Mu ndaw la si raw.
Looy def sax am looy def, mais si semaine bi war nga ñëw deux fois école bi wala nga dem salle mun a maintenir sa forme.
Macha Allah.
Man fi mu nekk lii kii wax rek laay wax Bébé Gouy Gui.
Macha Allah.
Gis nga man fi mu nekk nii sama yaram nii fi mu nekk nii.
Waaw.
Dafa nam ma contact ba. Parce que fi mu nekk igir wa amaguñu lampe, mais damaa feebar si loolu.
Dëgg la.
Parce que
Sapo damay ñëw di ko cuuxa sa waay. Mu ne ma noo yow pareegoo. Nañ wàcce tefes. Ma ne ko non, igiri ba nit ñi ñëw parce que nit ñi bu ñu ñëw.
Da lay dolli.
Der bi da lay dolliwaat.
Dëgg la.
Kon ma naan nga gis nga mbër. Li gën a bon si mbër mooy ñu jox la combat pare ngay solo uti doole. Da ngay benn di nga feebar.
Waaw.
Ñaar sa yaram du ko man. Ñetta si coono ngay dëkk. Parce que entraînement contact boxe.
Waaw. Ñetti séance.
Musculation.
Ayca.
Loolu xajul
Coen nga baal ma, mooy photo bi ma lay wax jamono ji may waxe yow, boobu maa ngi arène bi, boobu maa ngi arène bi, lii 2019 la. Sago bi yaa ngi naan 2022, mais lii 2019 2020 la. Boobu maa ngi arène bi, bis bii du ma ko fàtte mukk, ma ñëw jël si la. Ma ne leen yéen ñaar laa bëgg a jël, nga ne mënoo garaaw, jëlal Pokola ba pare nga doog maa jël.
Saa Fii léegi pata la.
Ma insisté. Andi waatal photo bi.
Non, Jogob moom wax fa dëgg yàlla du dara de.
Xam nga ne fii Jacob ëppee ma dara, xoolal xoolal sama baraay.
mooy li Jogob
Kon ça veut dire
Liggéey rek xoolal.
Non, fii pata la, fii moom liggéey na, mais saa yi lii mu yor ni pata la.
Gis nga Jogob
Lii mu yor ni pata li
Boo xoolee kanam da nga xam ne booy la.
Peewle chocolat non yii yëpp.
Jogob waxuma si côté làmb de. Mais Jogob si boppam moom moo bëgg a bëre.
Waaw, dafa
Bu ma daf bëgg entraînement moom si boppam.
Waaw.
Xam nga lu tax Jogob avant muy bëre dina jël poids bi mu soxla ay 4 mois.
Moom doom la.
Nekk si mbapat yi di bëre di bëre di bëre ba jeexal.
Di ko mixé.
Parce que mbapat da lay jeexal. Maanaam tey état bi muy indi si làmb chaque jour da ngay xam ne kii mu ngi liggéey.
Macha Allah.
Du doon état boo xam ne day ñëw di dira wala di bëgg a déplacé wu mu koy té. Te loolu c'est normal.
Moo daan Fi Coen wax noonu dogguma ko.
Waaw.
Mais dafa am mbër mu mag moo xamante ne première sortie Jacob Balde. Terrain gaal gi dafa ñëw mu perte, mais bu mu ko gisee daf na macha Allah, Jacob condition am, condition bi moo des, waaye bu commencé contact tuuti, macha Allah, mën na kii dara ci làmb. Te boo gisee te macha Allah bi muy ñëw terrain gaal gi li mu wone, mais boo gisee li traditionnel bi li muy gën di dem, automatisme bi di gën a ñëw, ngay xam ni kii kon dafa liggéey ba am doole, condition bi contact la ko mottalee. Léegi nag contact boobu muy ñëw ci lutte traditionnelle moo koy wuyu si. Moo tax li ma wax ci gars yi rek, mbër yi bari na ci ñoo xamante ne ñemewuñoo dem ci lutte traditionnelle bi parce que daanu lañ bañ. Te bëre daanu daf cee bokk.
Dëgg la.
Mais xam nga lan mooy gàcce? Mooy arène nationale bi dina bari ñoo xamante ne Jacob Balde daf leen fay ëpp repère. Li tax mooy li mu fay bëree, mbooloo mi di ko fa wiir, mu miin angle yëpp, miin koñ bi yëpp
Xam na koñ yëpp comme ni ko Lambalogue di waxee.
Xam na fu nooy.
dafa bari. Bu fa ñàkkee tey, bu subaa du fa ñàkk.
Macha Allah, ayca Lambalogue.
Waaw, sawaay Coens daa wax lu am sens sànq. Waaw, ma ko si lancé. Gis nga kii daa bëgg bëre. Mais bu bëgguloon bëre, kër ga mu nekkoon kon du bokk. Kii kër gi keroog mu toj, keroog la gën a ñëw adressé Senghor pour xamal na le man lii sama sport la. Bu ma ko si xoolee man damay jàngalaat moom mii. Xoolal kii, xam nga lan moo tax ñu koy daan sax biir géew? Mooy dafa mën a dëggal boppam. Na jeex, maanaam du arrière. Te mbër simple day nangoo triser.
Day àgg foo xamante ni.
Daa raa deretu lébu nag loolu.
Waaw kay.
Ayca.
Non, day fréquenté ak lépp.
Ayca. Macha Allah.
Ndax ni mu leen ñimee nii ak ni mu léegi séeréer si dañ ko dem ba jox ko cër.
Dëgg la.
Si biir mbapat moom mii du ma bàyyi ma fekk.
Macha Allah.
Day toog nii sax, ah, nga gis ñu koy mayee sens pour mu toog.
Macha Allah.
Mbëru arène doo nga ko mën. Mbëru arène ngay gis si biir mbëri simple, ñëpp faral ko. Saa yu bëree ñëpp moom la ñuy seetaan. Kooku mbëru arène bu ko xam chaque jour nga dem.
Macha Allah.
Parce que tey jii boo ko teeloon a daan, bu ñëwaatee dina puus ba doo ko gaaw a daan. Bii passé kon tuuti mu jël final bi de.
Xool ko rek bi muy freiné Pape bu ngaan sox sox te loolu lamb soog la woon ñoom ñaar.
Bëree dëgg, bëree dëgg. Boo amul jom, amoo ngor, ñi ma woo feebar, ñi ma woo tawat, ah, ñi ma woo gerñi, ku xool sa bët xam ko ne door champion.
Macha Allah.
Dëgg, keroog mu jaaxlee ngay xool bëti xam ne kii der la.
Walaay dëgg la.
Te man damay soxla der. Gis nga nit der chaque jour ma ne borom wërsëg.
Ah, macha Allah. Après nga nuyul ma ko.
Chaque jour ma ne la borom wërsëg day suul ndaanaan.
Waaw.
Xoolal booy am bayre tey, dañuy suul ndaanaan yi.
Billaay te ñi ci ginnaaw leen man.
Mais xoolal Ndaanaan yi ay escalier la ñuy yéeg ba léegi seen tànk yi toqee.
Muy metti.
Ñii ascenseur yi mbiw. Mu jaaxle. Ah, ku wax dee.
Mbiw.
Waxal wax na ko léegi. Nga liggéey ba dee benn booy romb nii.
Walaay dëgg.
Te boo waxee ñu ne da ngaa soxor. Boo nee daa gaaw ñu yóbbu la kër yaama.
Walaay dëgg la.
Yow booy bi dañ koy tëbal ba xam ne dañ koy tëbal ñoom.
Walaay dëgg la.
Waxal moo taxit.
Te buñ lay tëbal doo def résultat sax, bu doon da ngay def résultat mu ne.
kii wax na lu am sens ne booy bu ñu wàccaatee ñun lañ fiy fekk.
Ah non, buñ dajee.
Kon booy de moo tax làmb boo teelu te ñime, boo teelu te ñime si commencement bi feebar da ngay dem ba si biir.
Ayca lambalok mi ngi noonu, ñu dem seetaani combat Jacob Baldé très rapidement nag la régie, parce que tamit combat bi gudd na, yàgg na, mais metti na. Ñu dem seetaani combat bi lambalok te dellu si waat ci plateau bi.
Moo anta xoolal bii mbooloo mi
Waaye envoyé ma lii, envoyé vraiment mérite am na.
Nee.